Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fas yéene dellusiwaat ci li nga xamante ne mooy guddi maam Cheikh Ibrahima Fall gii ñuy amal ca New York te di ko defee ca Philadelphia. Bii di huitième édition bi, ci ndigalal sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg te wër. Ci ndigalal sëñ Cheikh Jëmba Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na fi yàgg te wër. Yéen waa Amérique, ñu ngi dellu si waat di leen woo yéen ñëpp ci guddi gii nga xamante ne mooy guddi maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ne moom la ñu fas yéene defaat ca Philadelphia. Ñu ngi defee bëccëg bi ca Richcom, fa nu ko daan defee, fa lay am yendu ba fa la ñuy wàccee kaamil yaak bernde. Ci guddi ga nag ñu nga fas yéene delluwaat ca saal ba ca 1928 Hunting Park ba ñu ko daan defee Karima Hall. Su ko defee guddi ga nii la tëddee, dinañ fa wàcce ay xasaayit. Bu nu paree sa xasida yi nen ko daan defee rek, danañ fa def zikru la maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu nu noppee nag, ci ndigalal sëñ Cheikh Jëmba Fall, kii nga xamante ne moo ko fay teewal at mu jot di Serigne Chérif Assane Fall, moom sëñ Modou Aminata Fall, dana jël kàddu ya saafante ak mbooloo ma. Su noppee, conférencier bu mag ba ñëpp xam ko di Abdoulaye Diop Bouchiri ci waxtaanu maam Cheikh Fall, te xam ne daaw def na fa lu kenn lu ñëpp di coow, ren nee na waat leneen la indi. Kon ñu ngi woo waa New York, waa état yëpp, nanu ko daan defee, nanu ko daan wootee ci guddi maam Cheikh Ibrahima Fall gii, nanu ko daan defee rek, di ko waxee noonu rek, ku fa njëkk njëkk tedd. Kon ñu jox kàddu gi Baye Sylla Baye Fall.
Fas yéene fee woote bis boo xam ni ren jii la juróom ñetteeli édition ca New York. Guddi gi yàgg nañ koo def, waaye la fa juddoo nag daa jig guddi gi. Baye Fall fu mu wootee di sant, bu fa addiye génnul, joxe woon addiye te bàyyi cant gaa ko gën. Sëñ Abdou Lahat nee na li dox suñu diggante ak kéefër mooy baatum ndigal ak joxe addiya. Yett lan warloog sëñ Tuubaa noonu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Buñ woo ñu wuy ji, buñ duggee lee ñu def, buñ laajee ñu jox ko. Kon bu ngeen dee sant maam Cheikh Ibrahima Fall, Serif Assane Fall ñëw moom sëñ Modou Falilou Fall, ngeen sant ba noppi takk 6 million joxe ko addiya, yéen seenu cant Cheikh Ibrahima Fall nangu na ko. Ndax li sëñ Bambay santaane jortu naa ni bu ci jiitu wut it moom maam Cheikh kenn du ko ci jiitu. Dégg ndigal bàyyi tere, mu woo la nga wujji, mu sant la nga jëf. 6 million nag bu jógee ci cant koo xam ni du cantuk daayira, sëñ Amadou Mbeng mii moo ko jiite, ànd ak sëñ Mohamed Diop, soxna Fallou ndeyam, ànd ak Ousseynou Mbay mii. Loolu day wane ni cant gi pëstéef fa ko lal. 6 million, juróom-ñaari gone yu ànd ak seeni bokk, buñ ko dajalee ak bëgg ak pëstéef ak yitte ak tab lal na ko. Ba tax ñu ngi ñaan suñu boroom yàlla na ngeen ko yàgg a def te jële ci ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima nee na jaam bu juddu ba faatu amul ngërëm dina rëccu lu mu doon juddoo.
Jërëjëf sëñ Sylla Baye Fall, ñu ngi jébbal nag kàddu gi léegi sëriñ Mamour Ndaw.
Di santaat bu baax a baax ci teew gi nga xam ni teewe nañ ko fii tey ci fàttaliku bis boobu nga xam ne moom la ñuy def ca Philadelphie, te muy bisu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Touba itam waxoon na ne Cheikh Ibrahima Fall mooy ki ma leen booleel, bëgg leen ko ngir li ma bëgg, mbaa ngeen bëgg ko ngir li ma ko bëgg, mbaa ngeen bëgg ma ngir jéem ma bëgg. Kon Cheikh Ibra won nañu yoon wi, won ñu ne yoon wi jëf la ak joxe. Te Baye Serigne si la wax na ko léegi, bis boo xamante ne bii suñ ko defee ba mu jeex la fay bàyyi ko ay millions la ñu ñëw jébbal ko maam Cheikh Ibrahima Fall, yombul ci bis yi. Miin nañ ba tàyyi dajale alal bu dul jeex sante ko, buñ noppee ñaan ku ne ñibbi. Waaye sant ba pare génnee fa lu toll noonu nga xam ne mën naa leen ne moo ëpp sax lañ defe cant ga, delloowaat ko maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu yombul. Kon nag Cheikh Ibra won nañu fi ñuy teg suñu tànk, won ne yëf yi jëf la waaye du ay wax. Te neewoon na kër sëñ Touba des fii jëf baraw, waaye kenn du fa wax baraw.
Ji yëkk ci kàddu gi nag jox ko ki nga xam ne moo waral bés bi, mooy jëwriñu bés bi di Serigne Amadou Mbengue.
Di nuyu waa Amérique yëpp ak Touba Philadelphie, ñi nga xam ne ñun ñoo bokk liggéeyu Maam Cheikh Fall bii nga xam ne moom la ñu waajal di le 22 septembre 2018.
Maa ngi ñaan ñëpp teew si, ñëpp jàpp si liggéey bi si darajey Sëñ Bamba Maam Cheikh Fall. Liggéey bi moom, bés bi wàccee kaamil la si kër Sëñ Tuubaa gi, berndeel guddi gi ñu dem si saal ba, xasida yi, sikkar at waxtaan si Maam Cheikh Fall. Bu jeexee lu fa dajale rek, lu ñu fa dajale si àddee ñu yóbbul ko Maam Cheikh Fall. Adresse bi 1928 West Hunting Park, Touba Philadelphia. 1928 West Roscoe, West Hunting Park, Touba Philadelphia.
Léegi nag danoo bëgg jébbal kàddu gi sunu sëriñ, sunu xarit Chérif Assane Fall, moom sëriñ Modou Aminata Fall.
Di sant Yàlla bu baax nag ci teew gi ñu teew fii, di fàttali bis boo xam ne yaakaar naa ñu bari ci ñun fàttuñu ko, rawatina ñi ñu ko seqaloon ñu koy def, muy sant Maam Cheikh Fall gu ñuy def ci Touba Philadelphie. Mu war a am ren ji juróom-ñetteel bi yoon, ñu war koo def le 22 septembre, 22 fan ci weeru septembre 2018 ci Touba Philadelphie. Sëriñ bi mi ngi ci woo taalibe yëpp, di ci woo jullit yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee nag New York ak ñi dëkkee New Jersey, Touba Baltimore, Washington DC ak ñi nga xam ne ñoo nekkee Atlanta Georgia. Sëriñ mi ngi ci woo bokki taalibe yëpp, di yaakaar tamit ni ñëpp dañ ko wuy si nañ ko daan wuysee, ndax daa doon liggéey boo xam ne bii kat ni ko ñi jàll léegi waxee daa yombul. Liggéeyu Cheikh Fall def nañ ko fu ne, waaye liggéeyu Cheikh bu mel nii bariwul luñ ko gis. Yaakaar naa ne la fay ruusi ñu ko indi, ni ma ko daan waxee at mu jot laa koy waxee, ki woote bis bi daal wootewul bis bi ngir bëgg daraja, wootewul ngir bëgg gis leen ma, wootewul ngir lenn loo xam ne da nga ci amee di ko def ci ay poosam, loolu tax koo jóg. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Seex rek moo ko tax a jóg. Moo tax lu ci ruuse da ngay jël niñ koy joxal sëriñ bi ni ko waa Touba fi, waa Touba Amérique lii ñoo doon sant Seex bi ñu noppee li ñu famee nañ ko neen ko sëriñ bi defal liggéeyu Seex bi, aw turam moom sax du ci nekk. Kon yaakaar naa ne liggéey boobu Pastef bi moo tax sëñ bi at mu jot mu xamal ñu ni nu ñu ko ci teewlee rek ànd na ak ñun ci noonu, ndax moom bu doon bis bu ko jegee moo fay teewal boppam. Lii moo waral ñu daje fi tey jii di ko fàttaliku, di soññ waa taalibe yëpp nag. Ñu fàttali murid yëpp ni Abdoulaye Diop Bichri moo koy waxtaanee.
Leeral nga réew mi yaa kamaal, yal na nga dool leeberexe. Jaaraama Seex Ibra Faal, lampu nga niil bi Bamba taal, leeral nga réew mi yaa kamaal, yal na nga dool leeberexe. Yaa njëkk a jébbale soxol, fekkoon nga gaayey xorxaral, ña lay taqal ña lay setal, yaa xal ngir mi ñuy doxee.